Benn vidéo Kocc laa leen di indil boo xam ne depuis 2020 la, muy remercier mafia bi, di génne ay message yu WhatsApp yoo xamante ni sénégalais ci boppam ñoo ko envoyé. Nañ seetaan vidéo bi te ñëw.
Naby Vision.
Yee nigga, maa ngi siyaar de. Kocc laa tege ni Baye Fall bi naka dil. Nigga, on se connaît pas de, dama lay suivre nice maa nii cool. Waaye ngay jëndal Baye Fall di gém gém boo xam ne barke Serigne Touba seet na tegu na ci yoon te du am trace. Léegi affaire xaw na jaxasoo tuuti nag. Seulement yow pas bi nga teg da ngay taxaw xoolaat bande. Am na yenn place yoo xam ne boo ci nekkee wala benn business boo ci nekkee humain nga, bul tëb na humain nga. Boo bëggee tëb na humain nga rek day jax, day romb humain, te boobaa Yàlla day taxaw wan la moom mooy kan. Gis nga Seydina Muhammad dafay sori sax, Serigne Touba moo ëppoon ni noonu. Nan lay gañee def tekk liggéey di jéggale di jëlale. Baye Fall dëgg day jëlale, mais bu bëggee nekk ci kaw garab bandi ku la xaañ nga bëgg a wàcc fay wan ko yow sa doole ni mu toll, bu yàggee da ngay épuiser sax yow. Baye Fall ñu góor Yàlla ñu nekk sa ginnaaw, mais luñ bëgg nga xam muy dëggal jubal leer jàpp ci business bi quoi. Kuy yuuxu kuy xëw ndem ni la bëggee noonu lay am ñoo xam ne mën nañ la xeex, mais bul fayantu bandi. Ku baax ku fi jaar ku nekk daawul fayantoo, boo fayantoo di nga yéex a àgg, duñ la doo àgg, mais da nga yéex a àgg. Te Baye Fall dañu fi nekkal, ñu bëgg suñu société rafet, mais jàppale ñu si. Mais noonu yi bàyyi ko ñun ñu ngi commentaire ak noonu yi noonu si suuf, mais yow boo ñëwee di jéem a raagal sa bopp, après am na partie yoo xam ne da nga koy teg nee te dalay tàddeel, te pas yi nga teg takk sa dàll da nga war a jóg ci kaw quoi, te jóg na ci kaw. Bëgg ñun Baye Fall yi ñu lay ñaan rek ñuy nga bàyyi affaire du xar Seex moomu ak waa Xalaat TV, nga bàyyi ñu nekk sa waar, nga nekk sa waar, continuer nga focus. Loolu daal laa la ñaan Fall, di jégalu bu baax nag ci kàddu gi.
Mafia Kocc bi dama am ku ma xam ku ci bokkoon. Ci mafia Kocc bi laa leen wax de. Dafa am ku ma xam ku ci bokkoon te dama koy souligner, damay taf photom fii, taf audio yi, lépp lu may wax day leer ci gémmiñam. Ngeen dégg ne moo yónnee photo Kocc yàq doomu aadama, taxaw ne ko man ci mafia Kocc laa bokk. Sama gars yi, fii li fi jaar dafa bëri. Képp xamoon avant ci ay mbiru Kocc ak ku naan jox Kocc vidéo wala photo nga xam ko, ñëwal nga souligner ko fii, police def enquête ci moom jàpp ko. Ndax Kocc li mu yàq ci vie doomu aadama dafa bëri. Waaw, ñu mu yàq ci ay doomu aadama dafa bëri. Kon képp ku xamoon kenn ku naan jëflante Kocc, indi leen ko fii ngeen souligner ko, ngeen taf ko, police def enquête am jàpp ko. Ku ci bokk da laa war a def maanaam teg ay daan. Képp ku mas envoyé Kocc audio wala vidéo wala photo, dañ laa war a teg ay daan. Waaw, ndax maam Kocc nekkutoon kenn rek ku mën a jël vidéo yi doomu aadama di leen yàq. Ay nit ñu naan ko envoyé ay photo ko vidéo. Képp ku yàq rek sa xarit wala sa mbokk wala sa am di jàmm moo la yàq. Kon ñooñu ñëpp dañ leen war a teg ay daan. Xam naa ci kenn nag, dama koy taf fii te audio yi ak vidéo yi ngeen gis ko, ngeen xam ko. D'accord, képp ku mu envoyé photo wala audio ku ma naan maanaam ay preuve yu leer, preuve yu leer koo xamante ni daana envoyé Kocc ay audio yu leer ak ay vidéo, dinaa ko souligner fii teg ko ñëpp xam ko. Police def enquête am fexe ba jàpp ko. Kii nag amoon na maanaam histoire bi déglu ngeen ko fi ay jamono, muy mbirum Xaadim Seck. Ndaw si jëloon ay photo envoyé ko Kocc, taxaw ne ko man ci mafia Kocc laa bokk. Kooku laa leen indilaat. Kooku noonu moo taxaw assumé ne man ci mafia Kocc laa bokk. Moo jëloon ay vidéo jox ko Kocc ñu publier ko ba yàq viwu Xaadim Seck. Te Xaadim Seck dafa am ay famille Tuubaa dëkk. Sama gars yi na leen déglu, may leen bu nopp baax bi.
Naby Vision.
Waaw, première partie bi nag laa leen tegal nii, mais amaana deuxième partie. Waaw, ndax affaire dafa gudd.
Xanaa xamu ne man ci mafia Kocc laa bokk. Xamoo loolu. Kocc ku ko wax lu nakari dafa mel ni mën nga ko wax ni nga kaa transféré sa vocal.
Kenn warulu ko lu dul damaa gis benn xale bu jigéen mu daal di statut di wax ci comme ni nga xam ne moom la Kocc di def, naan lundi kii moo aaye tour, naan mercredi kii moo aaye tour. Ca laa commentaire, ma daal di wax xale bi ne ko kii ni rek la fi nekkee, du wax dëgg, xamalul nit ñi lenn, day xool lu ko neex rek mu teg ko ci derub jàmbur. Daal di rek daan ne ko mi ngi tasaare famille jàmbur, di tas sëyi jàmbur, li ñuy wax xamu ci dara. Daal ji day teg daal nagu suul noonu, daal di koy saaga. Ndaw sa jël sama audio boobu nga xam ne moom laa jël jëmale ko ci Kocc, daal di koy yónnee. Daal di ñëw daan may wax ne ma yónnee naa Kocc sa audio bi. Ma ne ko yow toppal fële, xamoo kenn ba ma yónnee naa fee audio.
Ak lu mu mënti demee yow yaa ko tooñ, parce que yow waroo woon message naan ay moom dafay fen ak. Xanaa xamu ne man ci mafia Kocc laa bokk. Xamoo loolu. Kocc ku ko wax lu nakari dafa mel ni mën nga ko wax ni nga kaa transféré sa vocal. Affaire bi daf kaa metti nag, barki Yàlla. Sa numéro démb la ma ko laajte, ma wax la ko tey nga may nga naan ma ay yónnee ko sama numéro, ma yónnee ko ko.
Instant bi sa photo lay wër. Cheikh Khadim message ko, waaye ma joxe numéro nga message ko, wala nga ne nga vocal ma ne ma dama doon tooñ rek affaire yooyu noonu, ma envoyé ko mu bàyyi mu sedd.
Ngi noonu sama photo ngi noonu, bu doyul ma dolli, bu doyul ma dollil ko, bu doyul ma dollil ko, jox ko boobu, bu doyul ma dollil ko. Moom xanaa amul fit lu ko tee mu laajal ma, mu laajal la boppam photo, sama photo boobu, bu doyul ma dollil ko.
Naby Vision.
Ci li mu nekkee ci dëkk bi, yàq deru jàmbur la fi nekkee, di tas sëy jàmbur yi, ñàkk fulla yooyu la fi nekkee. Ah yow kii ñu waroon ko war a heure bi waroon fekk ñu recherché ko, yóbbu ko police, tëj ko à vie, mu nekk fi di sonal nit ñi. Dama koy saaga ba mu tooy xëpp ba pare yomb ma foofu de, dugal naa ko sama benn groupe wax sama.
Mais xaar leen deuxième partie bi, ndax li ñu war a teg ci taabal ji dafa bëri. Taxaw leen ngeen xaar deuxième partie bi, troisième day ñëw, quatrième day ñëw.
Ci coach, s'il te plaît, xoolal, dama la kaa ñaan rek, dindi lii nga dugal ngir Yàlla, parce que man xaw ma ni woon ni que dina egsi fii.
Salaamaaleykum sama gars yi, j'espère que yéen a ci jàmm. Moi alhamdulilah. Mais vidéo démb bi dama ko dugal première partie bi, deuxième partie baa ngi nii. Dama si dégg ay commentaires yu négatif yu bëri bëri quoi. Gars yi naan non, président war a woo man ma leeral, maanaam ndax li ma wax te am naa ku ma xam, ku ma gis koo xamante ni moom nee na moo Kocc ñooy liggéey. Loolu avant ci ginnaaw la woon, te ndaw si moo tax a wax ko. Te yéen xanaa da ngeen a seetaan vidéo bi ba mu jeex, wala da ngeen maa bëggul jàmm? Man plus bu ma woowee lu may leeral, man preuve yi ma am teg naa stable yi ngeen gisal seen bopp. Après laay tegaat deuxième partie bi nii ngeen gis ko, wax ji lépp. Après dama koy tegaat nii suuf nii ngeen gis ko. Ndaw soosu déggu leen ko mu wax, mu ne man ci mafia Kocc laa bokk, ba jël na vidéo yi jàmbur wala photo yi jàmbur jox ko Kocc, mook borom di xuloo. Ma tegal leen ko ngeen dégg. Kon léegi man lan laay leeral man? Waaw, damay tegaat nii deuxième partie bi nii ngeen gis, xool, après ngeen déggalaat si seen bopp. Waaw, ndaw soosu kay bu ñu ko bëggee jàpp, kooku la ñu maanaam bu ñu bëggee jàpp lu leer wala ko def, kooku tax a wax assumé ne man si mafia Kocc laa bokk. Man ma déggoon ko, gis vidéo yi, am ay photom, ñëw teg ko, kooku keneen dem jàppi ko, wala du noonu. Yéen lan mooy sama problème ak yéen? Bu ngeen bëgg police woo ma, man dama fi wax lu kenn waxut. Man police sama woowee lu may wax. Waaye sama gars yi bàyyi seen caaxaan te ngeen dem naa fi la gisin bi. Ah, kaa leen diglu deuxième partie bi.
Naby Vision.
Diggante bi mu ko yónnee audio bi nag, ci la ma Kocc envoyé message. Man nag ki ma envoyé message, xaw ma ndax Kocc la, xaw ma ndax du Kocc, parce que am numéro Europe la rek. Daa may yónnee ne ma: "Yow yaa Cheikhul Khadim Seck?" Ma ne ko waaw. Mu daan ma: "Yow yaa ma saaga?" Ma ne ko wii. Mu yónnee ma audio bi nga xam ne mu laa saaga woon. Mu ne ma: "Yow yaa ma saaga?" Ma ne ko waaw. Mu daal di may wax ne ma: "Pareel, maa ngi seen mbir." Ma ne ko mënoo ci man dara, man Sëriñ Tuubaa rek laa yaakaar.